Place boobu Alquran tudd na ko ba tàyyi ni ki fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi aishatin radiya wa amma man xaffat mawazinu fa ummuhu haawiya. Ak ba mu ne wa nadaul mawazina alqista li yawmi alqiyamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu habbatin min xardal atayna biha wa kafa bina xaasibiin. Mel na nit am na yett yoo xam ne ñoo ca gën a ràññiku lool ci tiitle ak mën a gëlëmal nit ñi, ndax soxna Aïcha, yal na ko Yàlla dollee gërëm, dafa laajoon ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ndax soppe dana fàttaliku keroog soppeem? Ne ko waaw, waaye nag am na ñetti tolluwaay yoo xam ne day kenn du fa tal kenn, ku ne sa bopp rek ngay tal. Benn ba mooy bu ñu tegee balaas bi di peese jëfi jaam bi te jaam bi xamagut lu baaxam day wat wala safaan ba. Ñaareel ba, bu téere yi dee wadd, kenn ku ne war a jot téereb jëfam, te it ca na muy jote téereb jëfam rek lay xame fa mu jëm. Benn mu jote ko ci ndeyjoor xam ne day taxe, mbaa ca càmmooñ xam ne mu nga jëm ca safaan ba. Ñetteel ba nag mooy bu sawara tàllalee ak doqam yuqam ci ku mel ne kuy bëgg a wann waa penc mi. Mu ne ko ñetti tolluwaay yooyu daal moom kenn ku ne sa bopp rek ngay tal. Sëñ bi jàll teg ca tudd jéggi siraat. Siraat lu yéeme la, ndax dañu ne moo gën a sew ab kawar, gën a ñëw jësi, te kenn ku ne kër goo mën di jëm, muy àjjana muy safaan ba, ci siraat ngay aw. Te it kem na sa gëm ak sa jëf ju yiw toll woon rek nga cay awee. Am nañu cay gaaw lool, mel ne melxat gu ne ray daal dina mes. Am ñu cay gaaw ba mel ne ngelaw lu ëpp rek jàll. Am ñu cay yeex lool lool nag, ba am sax ñuy far daanu ca suuf siraat, te fekk foofa sawara la, ndax siraat ñu ngi ko gàll ci sawara. Am ñuy far daanu foofee nag muy seen kër benn yoon. Mu teg ci tudd li ñuy wax alkawsar, muy naanu teraanga goo xam ne Yàllaa ko jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mook aw xeetam. Ñu ne ku ca naan doo marati mukk mukk. Ñu ne nag yaara cay taxa naan: gëm te saxoon ci sunna. Ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa, bu dikkee bëgg a naan dañu koy dàq. Mu far ca teg aljanna ak sawara. Àjjana di këru teraanga goo xam ne xéwal yu màgg màgg am ñu ca jëm, sawara it di kërug tiis, di kërug metit, am ñu ca jëm. Mu teg ci li ñuy wax rammu, te mooy tinoo. Daa am nag ñaari rammu, am boo xam ne ñu ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tudde ash-shafaahatu al-kubra, te mooy bu taxawaay ba yàggee lool ca bis penc boobee ba mujj daal nit ñi moom daanaka ku leen jiitaloon sax yóbbu sawara it moo leen taneel taxaw rek nag di wéeti fii mu nekk. Su boobaa jaaxle ga day tax ñu ak seen maam Aadama ne ko ñaanal nu sa boroom mu tinnu atte penc mi mu tas, ku ne jëm fa muy jëm. Aadama joxe ngant ne leen dem leen ca Nuux alayhi salaam. Bu ñëwee ci Nuux sàkku ci moom loolu, moom itam mu joxe ngant yebal leen ca Ibrahim. Bu ñëwee ci Ibrahim, moom itam mu joxe ngant yebal leen ci Xiisa alayhi salaam. Bu Ñëwee ci Xiisa, Xiisa itam yebal leen ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàlla jagleel bu tinoo rek waa penc mi, mu tin leen daldi àtte mbir ma, penc ma tas, ñenn ñu ne jëm fa ñuy jëm. Kon tinu mu rëy moomu yonante bi rek lañu ko jagleel. Mu des nag beneen xeetu ramm bu bokkul ak boobu, moom Yàlla may na ko yonante ya ca des ak yeneen gaayu baax ya, kenn ku ne la mu ko ca cërale. Sëñ bi daa delluwaat nag waxaat xisaab ji metti ji nga xam ne moom la Yàlla xisaab jaam ñi bu ëllëgee. Mu tudd ñetti baati arab yoo xam ne bu ko arab yi waxee dañ caa jublu lu tuutee tuuti, li ñuy wax naqiir ak fatil ak xitmiir. Naqiir mooy kembu tàndarma bi, boo xoolee kaw ga xóot-xóot soosee cay nekk, dafa tuuti lool, wala moo tudd naqiir. Fatil nag day nuru as wëñ caroon kembu tàndarma ba. Xitmiir moom mooy der wu weex wa. Seetlu nga ne yooyu yëpp lu ci nekk lu tuutee tuuti la, waaye nag lu waay def ci lu baax mbaa ci safaan ba mu tuuti ba toll noonu du tax ñu xeeb ko bàyyi ko, daañu ko topp fay ko ko. Mel rek la Alxuraan wax ne ku jëf ci aw yiw lu toll ni aw sangalañ dana ko gis ñu fay ko ko, ku jëf safaan ba it lu mu tuut tuut toll ne sangalañ dana ko gis ñu fay ko ko, na mu ko waxee ci suuratu Zilzaal. Bu ne rek nit ak jinne ak malaaka ñooy teew, lépp lu Yàlla sàkkoon niki rab yi ba ca bi àll yi yépp dañuy daje teew, juri kër yi teew, ñu fay waxante seen diggante, kenn ku ne fayu ca moroom ma ba àggal, Yàlla doon leen a delloowaat ñu doon suuf. Mu ne nag su boobaa maanu teg Yàlla day tax nga gis ka amoon i béjjën daan daan ka amuli béjjën, Yàlla dindi béjjën yi ka amoon i béjjën, saxalal béjjën ka amutoon i béjjën, ndax mu fayu ci ka ko daan daan moom itam. Mu ne moom nag mi ngi dellu di sant Yàlla ci Yàlla baaxe na ko, xisaab na ko ba àggal, amatul dara lu ñuy seet ci moom bu ëllëgee, léppam daal yiw la, ngërëmul Yàlla la, laneen raxu ca. Loolu ne mu ngi dellu di ci sant Yàlla boroomam, moom lay wax naa shakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Looloo taxoon mu ne borom daaru waxal ma taal bi yépp ne leen gannaaw Yàlla xisaab na ma ba àggal, amatul dara lu muy seet ci man bu ëllëgee. Nee leen bu ma kenn yëtati daray alali àdduna te fekkut mu fay ay borom ak i àqam ba noppi, ndax bëgguma ëllëg Yàlla xisaab jenn jëmm te fekk la mu ma joxoon ci alali àdduna waral ko. Looloo tax nag taalibe bu ne day jéem rek di sellal aw wutiinam, di sellal aw aminam, di moytu amin wu aay fu mu toll, te it di farlu lool ci bañ a ameel kenn bor. Su demee dem nag ba mënta ñàkk leb nag, mu xam ne pexe amut doora leb, te bu lebee itam taxaw temm ci fay, ndax bor moom dafa diis lool lool. Gannaaw nag bu fayee bor yeeg àq yi ba ameelatul kenn dara luñ ko mën a toppe bu ëllëgee, kon lu mën a jëmale ci sëriñ bi rek jërul naw jërul yéem, ndax sëriñ bi Yàlla rek ko tax di nangu, nawul junni xeebul dërëm. Ni ñu ko baaxoo nettalee ci ba Cheikh Ibrahima Fall indee ab junni, am ko bayoon Te mbay ma amu ca lu may benn dërëm, mu andi ko ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecci, maanaam ki joxe dërëm bi tuyaabay junni lay amee. Mu teg ci ne ndax ki andi dërëm bii yéene woon na ab junni, te man nag lu ma waay yéene rek moom la ko Yàlla yi fay. Mu jàll ci la ca mujj, te moo di gëm ab dogal. Mu ne nag Yàlla def na lépp lu muy dogalati jëm ci man lu sell sell aw yiw ak barke rek lay doon, du dogalati mukk jëme ci man dara lu nax mbaalu sellut. Mu ne nag bu ngeen bëggee gëm dogal, da ngeen di xam ne rek rëcc amut, tombe amut, lépp lu ne Yàlla ne woon dana am, sàkkal ko waxtu ak dayo yoo xam ne bu ci àggee na mu ko rëddi woon rek dara du ci rëcc, moo xam yiw la moo xam ay la, lu mu ci mën a doon rek dogal baax. Ba ci gëm gi ñenn ci jaam Yàlla yi gëm tey topp, ak weddi gi ñenn ci jaam Yàlla yi weddi tey mooy,
ak lu neex la nga xam ne mën naa topp ci gëm ga ak topp ga, ak lu naqari lu weex la nga xam ne mën naa topp ca weddi ga ak mooy ga.
Loolu lépp boo ko toppee cosaan dogal baa rek. Gëm nag gi ñuy gëm ne lépp sotti na ba noppi, muy texe muy texee di, du tee nag jaam bi war di sabablu bu baax gëm ak topp kem kattanam, ndax ndegam xamul kumpa. Te it bu dee ci wàllu addunaam di ko mbir yi ump ump du tee lam bëgg day waaxu wuti ko mu jaral ko lu ne, la mu ragal da koy daw kem kattanam, te lépp kat xam na ne dogal ba wéy na ci ba noppi. Noonu itam nag la war a def ci wàllu àllaaxiraam. Nit du mën a lay ne saa boroom dogal na la muy dogal bu ëllëgee ba àggal jëratut may sonn, ndax loolu nanguwu ko ci mbiri addunaam. Da ngay seet rek nit fa muy ruuje ak fa muy jiyee ba ba muy àgg ci farmangu, mooy rek mbay ma sotti ba mën koo jariñoo. Diggante boobu ni mu yàggee xamut lu fa Yàlla yi dogal. Bu jiyee xamul sax dana saxam déet, bu saxee xamul ba xam taw bi dana taxaw lépp dee wow koŋ, xamul sax su baaxoo nit dana ko jariñoo mbaa du fekkee njariñam, te du tee rek mu cay sonn di sabablu ak am yaakaar. Nga seetlu ñi nga xam ne ñooy dugg ci gaal yi, nga xam ne daanaka xaru la lañu cay daj, te xamuñu sax ba xam bu ñu xëyee suba jant dana leen soyam déet, wala bu leen jant soyee ndax danañu fekkewaat fenku jantam déet. Nga seetlu nit bu ko dara dalee ni ki rek bopp buy metti, na muy taxawee temm ci dal di sabablu la koy faj, te wóor na ko ne Yàlla noppi na ba noppi ca lam cay dogal. Ñu doomi aadama yi defe noonu nag ci wàlluk addunaam, na def noonu rek ci wàlluk gëm ak rafetal topp gi kem kàttanam, te bàyyi Yàlla nag, xam ne Yàlla mooy sottal def la ko soob. Li mu mujj wax nag mu di ak wóolu al yaqiin moo féete kaw gëmu kese ne lépp lu am rek Yàlla, ndax ku gëm Yàlla moom gëm ne lu am rek Yàlla, waaye li ëpp ci jëf Yàlla yi da koy jaarale ci sabab, mel ne regg di.
Di jaare ci lekk, màndi di jaare ci naan, ak caw nit jësi mu daldi dee, mel ne kon jësi ja moo rey. Yooyu yëpp ca dëgg-dëgg ñam wa reggalut, ndox ma màndalut, jësi ja reyut. Yàlla ci boppam moo def nag te feeñale loolee mu def ca sabab yooyee. Li ñu koy xame mooy sabab si mën naa am te jëf ja du am. Niki yonent Yàlla Ibrahim bañ taalee sawara wa ba nga xam ne picc yi sax buñ naawee tiim sawara wa dañ cay daanu dee ca, dañ ko caa dugal, Yàlla digal sawara wa mu sedd, sedd bi yam bañ koo gaañ. Ibrahima mucc, sawara wa lakku ko, tegtal la ci ne sawara lakkut, Yàlla ci boppam mooy lakk. Yàlla nag ci yërmandeem moo sàkk sabab yi ñu di ay bunt, bëgg doomi aadama la muy bëgg mu xam fa muy aw di ko wut, xam itam la mu ragal fu muy aw ba di ko moytoo ko wattandiku. Gannaaw nag ba mu sababloo ci yóotu la mu bëgg ak moytu la mu ragal, Yàlla moom mooy sottal. Looloo tax doomi aadama su kàllafee te ànd ak sagoom te kenn forcé wu ko, ñu koy àttee ci jëfam. Nde koo xam ne kàllafewut mbaab dof mbaa ko ñu forcé nga xam ne jëful ci coobareem, desu ko àtte ci dara ca la mu def. Kon al yaqin mooy ki gëm Yàlla àgg ci mbir mu ne Yàlla rekk la cay gis, dana xam ne lee sabab la waaye ca dëgg-dëgg Yàlla rek mooy def mooy dindi, kenn mënut kenn defut ku may moom. Nga xam ne su mbir xewee fa saasee saasa lu ne tocc rek léppam ci Yàlla lay dellu, du geesu sabab sa nga xamee ne ca la loola jaare. Àgguwaay boobu nag te mooy rek àgg ci doo gis ci menn mbir lu may Yàlla. Nit Yàlla yi danañ ci dox di ci sonn, xëy na am ci am ay ati at door ca àgg. Waaye nag Yàlla ci coobareem ak mbaaxam ak ngëneelam da koo teel a jagleel sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bii, moom ni ko sëñ Bachir waxe, xuliqa rabbaniyan, daa tëb rek Yàlla baaxe ko ko, mënta gis ci lenn lu may Yàlla boroomam rek rek. Nam ko waxee ne huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala, ne sama boroom bii musuma gis ci lenn lu may moom, te lu yàgg-yàgg duma gis ci lenn lu may moom. Sëriñ bi li nekkoon ci moom ci gëm ak jàkkaarloog ëllëg ba mel ne lépp ngi teew fi moom, amut luy teew ak luy fàddu fi moom, lépp mel na rek lu muy jàkkaarlool la ci coobare Yàlla. Loolu lu ko Yàlla jagleel loon la. Daa àggoon ci di wax tubaab yi nga xam ne ñee dañuy weddee ko bokkaale, ñee di wàññi Yàlla di ko def ñett ak nangam ak nangam, te moom Yàlla binde ko wéetal Yàlla ba mënta gis lu may moom. Te daa wax tubaab bi naa leen bis bu Yàlla dajalee ci benn pàkk ka mu njëkk a sàkk ba ca ka mujj a sàkk, na ngeen ma seeral ne man daal mësuma am benn buur bu may Yàlla, mësuma am it kenn ku may womat jëme ci moom ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mudtarra tayaqanu bi annani lillahi Abdun xadimun li rasulillahi da caa teg wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamiixal aalamiina jamaa allahu rabbi waahiran wa baatina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Ba tax ma daa fàttali baytam woowu nga xam ne dara gën koo yéeme: ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yara. Mu ne dama di jaamu bu Yàlla bu sopp Yàlla, sax ci di ko sant ak gërëm, cant ak gërëmuk jaam boo xam ne daal da ko sopp ba mësta gis ci menn mbir ku may moom Yàlla, te du gis mukk mukk ci menn mbir ku may moom Yàlla. Ne itam yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lim ko doon liggéeyal lépp lépp, sopp jëmmam ja rek rek tax. Sopp jëmm dafa wute lool ak sopp ngir loo bëgg am te bëgg mu jaare ca moom, waaye moom dane:
Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi.
Bëgg rek jëmmam ju tedd ji moo tax ma di ko liggéeyal. Boo bëggee misaal nag, misaal mu gàtt, bëgg jëmm te dara taxut, jëmmam rek nga bëgg, man nga koo misaale Cheikh Ibra Fall ni meloon ci sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall toppatoo sëriñ bi ngir bëgg ajana wala ngir ragal sawara. Te la cay misaal mooy ba sëriñ bi rëddee aw rëdd ne ku jéggi rëdd wii dem sawara, moom daa jéggi rëdd wa. Sëñ bi wax ko mu ne ko: man bëgguma ajana, sa jëmm ji laa bëgg, sa jëmm ji rek laa bëgg. Loolu nag xam nga ne lu jafe-jafe la ci taalibe yi, ni sëriñ bi jafee ci biir jaami Yàlla yi ak ni sëriñ bi jafee ci biir ñi daa liggéeyal yonante sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nag leeral nanu juróom-benn yi nga xam ne moom la ñuy gëm ci lislaam, nga xam ne leneen loo topp ci li ñuy gëm rek mu del si juróom-benn yii.
Nii la sëriñ bi indee juróom-benn yi ñu war a gëm ci lislaam ci téere bi nga xam ne moom la jagleel gone yi. Ku ci bëgg nag lu gën a yaatoo yaatu, mën naa jàll ci Mawaahibul Quddus, mooy téere bi mu taalif jagleel ko wàllu tawxiid. Moo tax sax mu wax ci biir Tasawudu Sixaar naa melo yi ñu wax ci wàllu sunu boroom muy 20 yu mënta ñàkk ci moom mu melowoo ko, ak 20 yoo xam ne jomb na ci moom. Am nañ ay tegtal, maanaam ay lay yu leer yoo xam ne ne andiwu ko ci téere bii, waaye boo demee ca Mawaahibul Quddus fekk ko ca mu leeral ko lool te yaatal ko lool lool. Li ñu waxoon ci njëlbéen ne taalibe bi war naa dal taxaw temm ci xam mbiri julli juróom ak ñu war a sàmmi ay cëram ak lu mu yëngatu ci wàllu àdduna di ca fàggu wërsëg nam cay doxe. Bu dee ci sàmm cër yi moom, xam la ca aay ak la ca aayut, su mbir koo fonk wa andi na ci ay téere téere cër yi benn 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 bu ne mu wax la nga ca war a moytu ak la nga ca war a jéem di ko ca def. Rawante na ci Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdurahman nga xam ne moom wesar la. Am na itam ci Munawwirus Sudur. Bu dee nag ci wàllu la araam ak la dagan ci wàllu Fàggu wërsëg moom day nekk lu yaatoo yaatu. Li ci gën daal mooy loo ci def rek te sa xel dalu ca, nga gaaw laaj ko koo xam ne xam na ko te maandu, bañ a dugg ci lenn loo xam ne amoo ca lu la wóor. Ku déglu kaset bi lu mu ci jariñu lu mu néew néew rek, mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof ngën ji jéggalu Yàlla ak yërmandeem ak mujj gu rafet ak ëppale ci li Yàlla jaarale ci sëriñ bi ci lépp luy yiwu àdduna ak alaaxira, te Yàlla boole ko ko ak mboolem bokki taalibe yépp ak bokki jullit yépp yépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.
أعوذ بالله، بسم الله، وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه. Kaset bi dañ ko tuddee xàmmee say farata. Ñu tàmbalee ko ci buntub laab, ci ni ko sëñ bi andee ci Tasawudu Sixaar, mu ñëw nag ba ca buntub asaka. Ñu bëgg ku boole kaset bi tudd xàmmee say farata ak boobee tuddoon gëm ci lislaam, man caa tàmbalee xam sa mbirum diine, ndax léegi moom li sëñ bi santaane muy kenn ku ne farlu ci xam lam mënta ñàkk a xam ci mbirum diineem dafa jàppandi lool. Daanaka jërut ngay fab sab téere ne damay dem jàngi. Boo amee jot baax na, waaye boo amul jot, bu la yitteelee rek mën nga daal di xam bu baax a baax la nga yittewoo xam ci sa mbirum diine ni ko sëriñ bi santaane. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci wax ne laab day ñun ñu nekk ci yoonu Maalik dañ koo jàppe lu war mënta ñàkk. Alquran ak hadiis ak mboolem borom xam-xam yi maase nañu ci loolu. Mu ne sax bu ñu nee julli mënta ñàkk te balaa julli baax laab da koo jiitu, daal na ñu xam ne kon laab mënuta ñàkk. Mu ne kon nag ku nanguwuta laab mel ne mu war a jàpp te nanguwuta jàpp, mu wax ko mu ne moom dafa tàyyel rek moo tee muy jàpp. Dañ ko yemale ka tàyyeloon ba du julli. Dañoo waxoon ne ku tàyyeel a julli ba du julli, bu julli jotee dañ koy taxawal ne ko jullil, julli mënta ñàkk. Su bañee ñu koy digal, di ko digal, di ko digal ba nga xamee ne waxtu wa daanaka mëneesu caa julli benn rakk sax bu sotti. Bu nanguwut a julli nag ñu rey ko reyub géttan. Reyub géttan mooy ba tey jàpp nañ ne ab jullit la rek, ak jullitam ñaaw, daañu ko sang, sang ko, jullee ko, suul ko fa jullit ña. Waaye duñu taamu nag waa ju baax mbaa mbooloo teewe rob ba, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba ndax keneen bañ a def lu mel ne loolee mu def. Kon nag ka tàyyeel a laab, buñ ko toppee topp di ko digal muy bañ ba fa mën a yem te delluwul gannaaw rek, ñu rey ko reyub géttan. Bu ñu nee laab, laab day ñaari wàll yu bokkut. Laabu bañ a julliwaale sobe soo xam ne mën naa tàggoog moom, ñu koy tuddee laabu xabas, ak laabu xadas, ñu koy wax laabu toj. Daañu wax lan mooy laabu toj. Laabu bañ a julliwaale sobe nag moo gën a woyof ay mbir, ndax xam nañu ne sax ñàkk a julliwaale sobe sunna la suñu sopp lool rek, waaye bu ko tayoon sax julliwaale sobe itam du tee julli ga baax. Waaye nag li gën a wóor ci yoonu waa Maalik mooy Ñàkk a julliwaale sobe sart la boo xam ne mooy tax julli gaa baax, ndegam kooka mën naa tàggoog sobe sa te it fàtte wu ko. Ndegam rek fàtte wu ko te mën naa tàggoog moom, bu julliwaale sobe sa day mel ne julliwut. Su ko fàttee nag ba julliwaale sobe, mbaa sobe sa da ko mëntoon a dindi ba julliwaale ko, kon julli ga baax na. Daañu sopp rek li fi waxtu way jeex, su mënee tàggoog sobe sa baamu julli ga, ñu sopp rek mu baamu julli ga gannaaw ba mu tàggoog sobe sa. Kon nag du mën a ñàkk nga xam ne yan ñoo di sobe ak yan ñoo nekkul sobe. Nga dégg kon ñu waxal la li ëpp ci xeeti sobe yi. Man ngaa jëkkee saw ak xayta bàyyi ko ci doomi aadama ci boppam, saw ak xaytaam sobe la. Kon ku yore gone na xam ne lay bàyyi ko ci gone ga ci saw baa xayta sobe la. Su fekkee day ku farloo farlu di wattandiku sobe, lu ca rëcc taq ko ca daañu ko ko jéggal mu julliwaale ko. Waaye nag bu dee ko sàggan nekkul ku farlu, la koy taq ci saw baa xayta bàyyi ko ca gone ga kenn du ko ko jéggal. Lañ gën a taamu nag sax mooy mu wut yére yoo xam ne bu dee bëgg a julli rek sol ko, bu jullee ba noppi summi ba ba muy julliwaat. Nga teg ca deret, moo xam dereti rendi la wala yaram waa gaañu rek muy nàcc, wala dereti mbërëg koy wax reegal, wala dereti am doom, yooyu yëpp sobe lañu. Dëtt ba tey sobe la, moo xam day dëtt ji jaxasoo deret am day dëtti kese. Li ñuy wax mani yu, ndoxu mani yu, maanaam ndox mi Yàlla def ci góor ak jigéen te bu ñu jotee mën na caa jaare noonu Yàlla am ak doom seen diggante, ndox moomu sobe la.
Nga teg ca madiyu. Madiyu ndox mu weex la moo xam ne day layax. Layax mooy ñàkk a far. Mi ngi ëpp génn ci góor gi bu dee xalaat ni góor ak jigéen di jotee ci sawukaay wala muy xool jigéen lu yàgg, ndox moomu nag sobe la. Teyit dañuy digal képp koo xam ne génn na ci moom mu raxas sawukaayam, tàmbalee fa mu saxe ba fa mu yem, fa ca taq ak fa ci taqul ñoo ci yem. Te bu doon beneen sobe moom fa mu taq rek kay mat a raxas, waaye fu mu taqut du mat a raxas. Wër di itam sobe la, moom nag ndox mu weex lay doon di génn ci sawukaay bi, waaye moom day far, du nekk lu weex, day far. Lu ëpp génn ci bu kooku amee sedd wala xëy na mu wéradi woon ba deretam wàññiku mu toll ci ak tan, xëy na it ñu ne bu dee ko demee ci wana wa diir bu yàgg yàgg li ñuy wax seere, su demee bay saw ba ci mujj saw ma ndox mu weex moomu te far génn ci moom, mbaa mu dem sax bay jàpp mbaa mu jàpp ba noppi mu génn, loolu moo tudd wadd yu sobe la. Banees naa takk ne lépp loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk te xamuñu ko ci lekk sobe, kenn joxu ko itam lu am sobe mu lekk mbaa mu naan, lay bàyyi ko ci moom ci saw mbaa xayta, rawante na sooma laab na. Loolu moo tax sunu mag ñi daan fajoo li ñuy wax mbéeru. Mbéeru mooy teel a dem ca xar mu jigéen ma yee ko mu jóg, bu dee saw nga taataan saw moomee di ko naan di ko fajoo. Loo xam ne nag yoon nangu na ñu lekk ko, waaye nag dañ koo xam ci jëfandikoo sobe, mel ne ganaar. Ganaar day kon mbaa lu ko nuru, buñ ko yeewee mbaa ñu tëj ko ci benn barab
Di ko xonte loo xam ne lu laab la, saw maag xayta ya lépp laab na. Man ganaar polaay yi noonu lañu mel, seen saw seen xayta laab na, ku mu taq du jara dindi, ku ko soxlawut it mën na koo boole putiir ya lekkaale.
Waaye buñ bàyyee ganaar ga muy wëtt nag, buñ ko gisut mu lekk sobe it dañuy jàpp ne moom jëfandikoo na ko ba lay bàyyi ko ci moom ci saw mbaa xayta lépp sobe lay doon. Man ngaa takk nag foofu ne lépp loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk, jëmmi soow ma dal nay laab, moo xam dana lekk sobe moo xam du lekk sobe. Yow mi ko moom sax boo ko doon xonte sobe itam du tee jëmmi soow ma laab na. Lépp loo xam ne nag yoon dafa araamal ku ko lekk, mel ne mbaam, jàppal ne soow ma ak saw ma ak xayta ya lépp lépp sobe la. Loo xam ne nag yoon àggul ci araamal ko, da ko tudde liy wax sib. Sib mooy moytu ko moo gën, waaye doguñ ne faaw nga bàyyi ko. Bu dee ci yoonu Maalik nag, lépp loo xam ne am na ab sell di fàdd mel ne muus ak yu bari mel ne moom, dañoo sib ku leen lekk. Yooyu nag seen saw ak seen xayta sobe lay doon. Seenum soow nag, seenum soow dañu koy sib, taamuñ nga lekk soow ma mbaa nga ne nga naan soow ma.
Ba tey bu la taqoon ñu sopp nga dindi ko bala ngaa julli, bañ koo julliwaale.
Ba tey nga takk foofu ne lépp lu Yàlla sàkk mu amee deret, deret ji sotti ko te muy bare bari mel ne ganaar ak xar ak yi nga xam yépp rek, loo ci xam ne xës na medd dañuy jàpp ne léegi sobe la. Lépp itam lu ca bàyyikoo ni ki ay loro wala ñandaxiit wala rongoñ wala sax mu nen gannaaw ba méddee ba noppi, loolu lépp sobe la.
Ba mu des nag doomi aadama, doomi aadama bu faatoo itam teewul jëmm ja laab na. Loolu moo tax jigéen bu yoree gone mu faatu ci ay loxoom te taqul seneen sobe, mën na koo yor di julli te du wàññi dara.
Lépp lu Yàlla dëkkal ci ndox du ko génn, bu méddee itam laab na. Lu Yàlla sàkk nag te amul deret ji sotti ko, mel ne aw sax wala mbóot wala jiit, bu méddee itam teewu ko laab. Mel ne su méddee taq la nga julliwaale ko du wàññi dara. Waaye nag laab googu kat du laabu lekk, ndax loolee day aajowoo rendi mooy tax mu dagana lekk. Man naam sax nga ne waaw yooyu moom lu mel ne aw sax niñ koy rendee, rendi ga mooy lépp loo jàpp ne boo ko defee mu gaaw a dee, boo ko defee te jublu ci rendi rek loolaay rendi ga nga daal di koy mën a jëfandikoo. Am wàccu, ku lekk wàccu ko mbaa mu naan wàccu ko, su fekkee ne ñam wa mbaalam naanoon soppikuwut na meloon rek la mel, kon ba tey laab na. Mel ni boo sibru woon naan rek daal di wàccu, nga xam ne ndox ma soppikuwut, bu la taqee itam du jara dindi, mën nga koo julliwaale. Waaye nag wàccu moo xam ne xës na soppiku melatut na meloon bañ koy lekk mbaa bañ koy naan, sobe la, faaw bu la taqee nga war koo dindi te kenn du ko mën a lekk, bu dee naan kenn du ko mën a naan.
Lépp luy màndal te nekk ndox muy sottiku sobe la. Loo xam ne nag dana di tàggali nit ak sagoom, waaye nekkut ndox muy sottiku mel ne xob mbaa ay doom, dañuy jàpp ne laab na bu ko julliwaale woon mbaa dara tax ko ca itam
Du tee julli ga baax na. Yooyu moo di xeeti sobe yi nga xam ne loo ci mën a tàggool rek doo ko sañ a julliwaale ci tey. Boo ko julliwaale ci tey rek julli ga du baax. Bu dee nag sobe soo xam ne mën laa tàggoog moom, jéggal nañ la ko, danga koy julliwaale te du wàññi dara. Ci gàttal sax, bépp sobe boo xam ne bu naqaree wattandiku la rek, jéggale nañu ko. Mel ne koo xam ne guddi mbaa bëccëg danay am sobe su bàyyikoo ci buntu suufam mbaa ci buntu sawukaay ba, tax ko ci yaram mbaa ci yéreem, guddi bëccëg bi daal lu néew néew loolu dal ko benn yoon, na xam ne loolu jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale.
Bu doon julli nag ba ci biir mu fàttaliku sobe su nekk ci yaramam mbaa ci yére mbaa fa muy jullee, te waxtu wa yaatu ba nga xam ne mën naa tàggoo sobe sa amaat ci ab rakka, kon day war mu dagg julli ga tàggoo sobe sa daldi tàmbaliwaat julli. Ba tey bu dee julli li fekk muy sëlmal, bu sobe rëccee dal ko itam di sobe su tooy mbaa muy suwaw soo xam ne ba mu ko dalee barastikuwul daanu, dafa dugg ci biir yaramam mbaa ci biir mbubbam, atte bi benn la. Bu waxtu wa yaatoo na dagg tàggoo sobe sa tàmbaliwaat julli, bu waxtu wa xatee nag ba tàggoo sobe sa am ci rakk xëju fa, na wéy rekk ca julli ga.
Kon mu jàll ci laabu xadas, ñu koy wax laabu toj. Jëmmi toj ci boppam doonul loo xam ne mënees na koo làmb daj ko mbaa ñu mën koo xool gis ko, waaye mënees naa takk ne ku ñu ne amee nam toj, lañ koy digal bu ko defee rek ñu jàpp ne toj na, yëkkatiku na, am na laabañ ko santoon. Te loolu mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu, bu ko tiim waree mu tiim. Ci misaal, bu demoo ca wana wa lay génn génn, moo xam saw la moo xam xayta la, mu daal di koy raxas ba mu set, kon xam nga ne jëmmam amatul sobe, waaye dañuy wax ne daa amee am toj, sañu te songu julli mbaalu ko nuru. Bu fekkee nag jàpp rek ko war, yooyu jamono bu jàppee rek ñu ne kon am na laabu toj, daal nay mën a julli ak lépp lu ñu sartoon laab bu demee noonu. Moom laab ji nag dañu ko diisal lool nga xam ne duñ ci jéggale ak fàtte. Su ko fàtte woon daal di julli, maanaam sax mu julli julli yu bare bari door a fàttaliku ne moom kat amutoon am njàpp, koy julli ya genn du ci baax. Day def la war a def, moo xam jàpp la, moo xam sangu farata la, moo xam tiim la, te xam ne lépp lu mu julli woon rek moo ko lu mu julli wutoon ñooyam. Yaari laab yépp nag ñoo yemoo ci ndox lañ koy defe, te it ndox ma dañuy sart muy ndox moo xam ne na ko Yàlla sàkke rek noonu la mel, melawa mbaa cafka ga mbaa xet ga dara soppikuwu ca. Lu may nag bu fekkee la ko soppi Yàllaa ko booleeg ndox, doomi aadama mënu ko woon a moytu, mel ne fa ñuy génne ndox ma ci boppam moo soppi ndox mi am lu mu saf mbaa am lu mu mel, mbaa ndox mi ba muy wal fa muy romb moo ko soppi, wala ndox mi fa dend ak moom mëdd dafa nekk mbaa fu ñu defaree der ba tax loola soppi xetuk ndox ma, mbaa sax loola dafa juddoo ca ndox ma mel ne walax njaan wala mbaalaa mbaal, loola moom du yàq dara ci ndox ma. Waaye daal loo xam ne jàpp ne ne doomi aadama mën na koo moytu, bu soppee ndox ma rek dal ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla, mel ne suukar dem ca wala kafe
Mbaa yi nga xam yu bare bari lu ko ca soppi rek daal lu ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla. Daañu tàggale nag ne la ko soppi bu dee lu laab mel ne soow dem ca wala kafe, kon laab na ci boo bëggee naan wala sangum tuwaalet mbaa lu ko nuru ni ki togg, waaye nag doo ca mën a jaamu Yàlla ni ki jàpp mbaa sangu farata mbaa dindee ko sobe. La soppi ndox ma nag bu dee sobe mel ne am saw wala xayta moo ca dem, kon ndox ma yàqu na, mu su ko jëfandikoo ci genn wet lu may suuxate ko lu mel ne garab. Waaye doomu aadama moom ndab la defoon loolee sax bu ko yittewoo da koy raxas njëkk door koo mën a jëfandikoo. Nga jàppale foofu ne bu la sobe taqee ci sa yaram mbaa ci sa yére mbaa fa ngay jullee nga di ko dindi, danga koy dindee ndox mu mel ne mi ngay jàppe, waaye boo ko dindee rek ndox mu soppiku mel ni mu am saabu, jëmm ja dana dañ waaye atte ba dafay des. Atte ba dafay des mooy ba léegi dañuy jàpp ne bu dee sa yarama mënagulaa julli, bu dee sa yéree mbaa fa ngay jullee itam moo loo dindeegul sobe sa ñooyemoo. Kon bu la neexee bu la sobe taqee ci yaram mbaa ci sa yére mbaa fa ngay jullee nga fóote ko saabu mbaa ndox mu la neex, waaye nag boo noppee